Ba léegi ñu jëlaat ci beneen hadis ngala heure bi jot. An Jabirin radiallahu anhu, jële nañu ci Jaabiro, Yàlla ngërmaande Yàlla nekk ci moom. Qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, mu ni: ma min rajulin, mu ni amul benn waay, yakunu fi qawmin, nga nekk ci ay nit, yaamalu fihi bil maasi, nga ànd ak nit ñi ñuy def li nga xam ni mooy Yàlla la. Nga ànd ak nit ñi wala ngeen dëkk wala yaa xam ñu ngi def lu ñuy def mooy Yàlla la. Yaqdiru an yugayyira alayhi, te yow am nga kàttan mun a soppi ci yooyu ñuy def wala tere ko. Fala yugayiru, te jéemoo soppi wala tere. Illa asaabahumullahu bi iqaabin, lu dul ñooño mbooloo mooma ñi ko doon def ak ñi ko fekkee woon te mun ci wax waxuñu ci, ñoom ñépp, illa asaabahumullahu, lu dul Yàlla dana dal sotti seen kaw ci mbugal, qabla an yamuutu, balaa ñuy dee Yàlla dana leen mbugal. Mbooloo mooma balaa ñu fay jóge Yàlla dana leen mbugal. Loolu mënuñu ci dara. Gis yu bon yi, noppi ci, nga mun ci wax waxoo ci, nga mun ci tere terewoo ci, te ànd ak ñoom ci ñooñu, mu ne ba mbugal mi am ñëwee, yéen ñépp lay boole, du bàyyi kenn, ñépp. Te nag du bàyyi ba ngeen dee mu mbugal leen de. Mu ni fii ci àddina la leen di tàmbale di leen mbugal, ngeen wéyal mbugal ba dem àllaaxira, continuer ànd ak mbugal moom. Waay waay, ñun fan lañu jëm? Xanaa Yàlla na Yàlla musal rek. Lii de moom kenn xamul. Waaw,